Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Mbokk yeeg internetu sanslimitesn.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq ci Tabaski bi ñu jógee, di leen baal àq yéen itam. Donc gëjoon ngeen a gis Sëriñ Babacar, ñëwaat nañ ci moom itam tey gannaaw bi ñu feete li nga xam ne moo di Tabaski. Ñu ñëwaat ak yéen ci seen xam-xam bi nga xam ne moom lañ nar a partage ak yéen. Te xanaa du ma def lu dul bàyyi ko micro bi mu daal di nuyu ak internetu sanslimitesn.com, su ko defee ñu daal di mën a xuus ci laaj yi. Sëñ Babacar, maa ngi leen nuyu.
Waaleykum salaam. Baada auzu billahi mina shaytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha mina shaytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamazaati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi allazi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fi samaa wa samiul alim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Di leen fay, di baalu àq mbokk mboolem internet yi, te di leen baalu àq, di ñaan Yàlla def xéewal ak teraanga, def ko ci àdduna bi yëpp, incha Allah.
Alors moom Serigne Babacar, tey lu nekk waxtaan nañu ko pour seen njëriñ, waaye tey damaa ñëw ci lu spécial. Lu spécial yooyu du lenn lu dul ndax dañuy gis loxo ku nekk ñu defi takk jaaro bi ngeen di gis. Donc jaaro yi ñu nekk ngi posé question: jaaro lan la, nu jaaro bi demee, lu muy jëriñ, ba xam am na utilité, am na inconvénient ou pas. Tey nag sëñ Babacar, ci loolu lañ nar a waxtaan, muy jaaro bi nga xam ni moom laa lay jox nga téye. Su ko defee nga wax ñu avant tout lii mooy jaaro ban.
Waaye lii yan lenn la si jaaro yi ñuy liggéey, nga xam ne ñetti façon la. Benn bi secret Umu Musa la. Umu Musa nag, boo ko déggee, secret boobu mu ngi jógee ci Haarun, maanaam ci secret bu yàgg la, waaye day dox di dox di dox, ndax yonent bi saasan bi mu ñëwee ci àdduna, bi ñu koy jox, dañ koy jox Linjiil, Tawret, Zabuur ak Tawret, nga xam ne mboolem téere yi lépp mu ngi ci biir Alxuraan. Secret yi nga xam ne maanaam yahud yoroon nañ ko ak yi nasaraan yoroon ak mboolem téere yi ñu wàcc yëpp mu ngi ci biir Alxuraan. Léegi nag secret Umu Musa benn la secret yi nga xamante ne yahud yi, muy juif yi, yoroon nañ ko, maanaam di ci def lu nekk, nga xam ne ay pouvoir yu bëri la dajale, nga xam ne képp koo am koo xam ne ni secret boobu mu ngi ak moom, dootul ñàkk ilaa yawmi din, day am succès, dafay am bayre, dafay siiw, dafay am mbooloo. Waaw, nga xam ne secret Umu Musa la. Nga defee ñun jaar yi ñuy liggéey, am na ci boo xam ne secret Umu Musa la. Waaw, nga xam ne secret boobu foofu la jóge, ñëwaat feeñ ci Alxuraan. Ko defee nga xam ne lu am solo la, boo ko xasee am da ngay nekk nitu mbooloo, nitu bayre, nitu alal.
Mooy jaaro bi nga yor nii.
Waaw, maanaam ñetti façon la, dama cee yor bii rek pour wane ko, waaw.
Mais jaaro bi gis nañ ñu bëri di ko takk, ñu bëri di ko takk, mais est-ce que liggéey yi benn la? Sëriñ Babacar ni mu koy liggéeyee la ko yeneen sëriñ yi di liggéeyee?
Waaw, xam nga kenn ku nekk ak ni mu jotee secret, kenn ku nekk ak ni mu jotee secret, ak kenn ku nekk wér gi, maanaam secret mu wér fi mu ko jaaree ba mu nangul ko. Ndax te mboolem secret yi mën nga am kayfiye bi nii te doo am siru bi, mën nga am kayfiye bi waaye doo am siru bi, mooy katmiye bi daal, maanaam secret bi ci biir. Léegi li la koy may mooy nga jaaree ko fi nga ko war a jaaree. Xam nga wax ndax yooyu noonu laata muy bët day am tarbiya bu muy laaj. Ci biir tarbiya nag natt bu nekk am na ci. Ci biir tarbiya bi natt bu nekk am na ci, ba keroog ngay jot secret bi xaqatan. Nga xam ne tey ñu amee secret bi, ndax dañuy wax ne am na góor goo xam ne bi mu koy jox doomam dafa ànd ak moom ba ci taatu géej, nga xam ne léegi daanaka fi mu taxaw ak tefes gi, fi mu taxaw moom ndox bu ndox bi ñëwee day egg ba ci tànkam. Léegi mu bindal doom ji secret bi, ne ko da ngay xool, su ma ko xasee bind du ma ko bindaat, soo ko jàppee jàpp nga ko, soo ko jàppul jàppuloo ko, ngir rek importance bu secret bi am. Léegi bi mu ko bindalee, ngir bu ko bindee ba noppi ndo maa xam day daa raafaat. Nee nañ am koo xam ne moom seen nañ ñoom ñaar daal ñuy kii, mu xam ne leen ñii li ñuy kii am na solo. Dégg naa kooku romb gi mu fa romb, ñu bind la ñuy bind fi ko ndox mi ñëwee pour raafal ko, mu laal ci ndox ma, moom ca ndox moomu rek laal gi mu ci laal, Ca la ubbeeku am alal ba mujj yéeme. Lay wan màggu secret boobu.
Donc yéen secret boobu ngeen di def ci jaaro ji.
Waaw, secret boobu moo nekk ci jaaro bi, nga xam ne bu ko nit xasee am rek jeex na.
Mais léegi secret googu yëpp lan lay jëriñ nit ki, lan la koy apporter? Yi maa ngi dégg sax nga naan mbooloo, mais dafa mel ni du mbooloo kese. Yu bëri nga ne lii bu ko nit ki takkee, lii ak lii ak lii ak lii ak lii dina ko ci am, wala lii ak lii ak lii jaaro bi dina ko fanqal.
Waaw, jaaro boobu bu ko nit ki amee benn, bu fekkee dafa bëgg a nekk ku am alal, incha Allah dina ko am. Su fekkee ne dafa bëgg am tur, succès wala bayre, dina ko am. Su fekkee itam dafa bëgg pouvoir, maanaam siiw wala jiite wala nooteelu mbooloo, da koy am. Moom jaaro boobu maanaam loolu lay jariñ. Léegi nag am na tam beneen boo xam ne boobu mulku Suleymaan la, boobu mulku Suleymaan la. Moom itam boo xoolee, boo demee ci pharaon yi, li tax ñu amoon pouvoir mooy dañ doon jokkalante secret boobu jógee ci yonent Yàlla Suleymaan, ñu koy jokkalante, di ko jokkalante, di ko jokkalante, waaw.
Mais jaaro yi, loolu nga ci wax yëpp, mais parfois dañuy gis ko ko takk tamit te yooyu yëpp duñ ko gis ci moom. Gis nañ parfois ku ko takk koo xam ne du ci am alal wala succès bi mu bëgg du ko ci am. Donc est-ce que ñàkkul ne dafa am yoo xam ne gàllankoor la ci jaaro bi, wala boo ko takkee léeg-léeg lii day tax yooyu yëpp doo ko ci gis?
Waaw, li koy waral mooy bu fekkee ni dafa yem ci kayfiya bi rek, jotul sirru bi, bu la ko joxee tam du la jëriñ dara. Waaw, bu fekkee ni dafa yor kayfiya bi nii rek dong te yorul sirru bi, du la jëriñ dara.
Yow yor nga ñaar yëpp.
Waaw, ndax kayfiya bi moom ngay am, liggéey ko ba am sirru ba téye ko sa loxo. Soo ko xasee téye nag, maanaam jeex na. Léegi ki nga ko jox moom yaa koy maanaam am bi nga am sirru bi mooy tax bu ko takkee day jot loolu, maanaam nu mu gën a gaaw da koy jot, incha Allah.
Jaaro bi yow yaa koy defar, yaa ci def sirru bi, kayfa bi nga wax tamit yow yaa ko ciy def. Ñaata nga koy weccee ko?
Waaw, loolu moom ndax du buñ maanaam jaaro bi am na sarax yoo xam war naa ànd ak sarax yooyu ki ñu koy jox. Am na tegtal yoo xamante ne day ànd ak jaaro bi, moo tax nekkul loo xam ne dañuy tëb tëb rek ne nangam lañ koy liggéeyee.
Mais nag faaw ñu xayma ko, parce que itam ki nga xam ne day ñëw pour nga defal ko, faaw nga xayma ne ko nii lay demee, parce que ñëw rek bett ko ne ko som boobu te amu ko, day xaw a doy waar itam de.
Maanaam kenn ku si nekk li la maanaam li la mbir jaral, donte le sa am-am demeewul noonu, di nga ko mën a jot ndax sa passeef ak sa bëgg.
Alors sëñ Babacar, ba tey ci njëriñu jaaro bi moom, mais jaaro yi lan lay bañ, lan moo ko yàq?
Waa, maanaam jaaro yi nag moom, ndax nit ki bu fekkee dañ laa jox lu sell, lu am barke, da ngay fexe ba fonk bañ ko sàggane, ndax secret bëri na nga jox ko nit mu di ko jariñ, jeg si yàgg jëriñitu ko. Li koy waral mooy Yàlla yoru lool di mooy ak moom Yàlla. Nga defee suñu borom day rocc suru bi, rocc barke bi. Waaw, wala illaa ba tam ñu jox la ko ne nangam mooy sarax bi, nga di koy bëril, nga def ko defaat ko, nay jàppale ba nangootoo ko kon ne. Ndax am na ñoo xamante ne buñ dee am seen am-am duñ ci nangoo génne sarax, te loolu dafa bokk ci liy doxal mbiru nit. Waaw, sarax moom, sadaxatu moom lu baax la loo xamante ne nit da ko war fonk. Def bu ñu ne nangam mooy sarax bi, maanaam weer wu ne wala ay semaine wu ne war nga koy génne. Waaw, ngir loolu mooy doon saraxam.
Dafa am sarax boo xam ne chaque weer da nga ko war daf ko war a ànd ak moom.
Incha Allah, waaw, maanaam bu ko nit ki amee war nay def saraxu jaaro bi. Waaw, ngir ñi ànd ak jaaro bi loolu la ñuy dundee, maanaam ñi doxal jaaro bi.
Mais amul dara lu la ciy ngaañ, kon affaire du jinne la, kon itam nga takk ko ba xëy bés mu dem ba ay jinne di leen mbéjek yu xeet yooyu noonu.
Maanaam déedéet, déedéet, déedéet. Maanaam bu dee ñun ni ñu koy liggéeyee sax dafay ànd ak kaaraange.
Waaw. Liggéey alxuraan lay doon wala liggéeyu jinne?
Déedéet, ñun maanaam ñun jinne woowuñu ko, sàkkuwuñu ko. Waaye nag képp koo xam ne yaa ngi liggéey turu Yàlla, ndax turu Yàlla bu ko nit ki day liggéey, turu Yàlla bu nekk li ciy dund ci rawxaan, bu dee masalan tey benn turu Yàlla la, li ciy dund ci rawxaan ay junni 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 rawxaan la. Te rawxaan bu ci nekk ronam Ay junni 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 xuddaam ñoo ciy nekk. Xuddaam bu ci nekk ay junni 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 jinne lay dundal. Moo tax nit bu amee turu Yàlla di ko liggéey, mboolem day am njaboot googu yëpp, day am njaboot. Ndax benn benn rawaxaan, maanaam 70,000 xët, maanaam dooleem 70,000 xëtu benn xuddaam la. Benn xuddaam dooleem 70,000 xët benn jinne la. Moo tax
Ci gàttal, yow jaaro bi ci alxuraan nga koy liggéey?
Waaw, ci alxuraan laa koy liggéeyee. Waaye li nga ma laaj laa doon tontu. Waaw, li nga ma laaj laa doon tontu. Kii liggéey jaaro bi, maanaam ki nga xamante ne tey affaire jinne bi ma doon laaj laa doon tontu, ne la bu fekkee yaa ngi liggéey tur Yàlla, ñoo ñay nekk sa nooteel. Ndax boobaa da ngeen tasxiir, boobaa da ngeen tasxiir, maanaam dañuy nekk sa ron. Maanaam turu Yàlla mopp doole yooyu yëpp. Waaw, mopp doole yooyu yëpp daal.
Donc jaaro yi disponible na, ku ci bëgg a am rek na la jege, mu nekk fii wala mu nekk bitim réew, donc koy yónnee.
Waaw, bu nekk fii ak bitim réew, su ma xamee taayu loxoom rek, taayu baaraamam, nga defee daal koy defaral, defee ni mu gën a gaaw ni si mën jot, incha Allah.
Donc je pense bien que li waroon leer leer na ci jaaro bi. Xanaa sëñ Babacar, ñu bàyyi ko mu tàggatoo ak internet yi rek, ñu def ba beneen yoon.
Waaw, di wax yàlla na Yàlla faj aajo yi, képp ku am aajo, wéral tawatu bépp waay tawat, ràmm bépp waay dawlo, te ñi nekk ci kaw suuf dund, Yàlla may leen gudd fan, barkeel leen, may leen mujj gu rafet. Di wax waaleykum salaam wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Internet Sans Limites SN point, gis ngeen jaaro bi moom la Serigne Babacar indil leen pour que su ko defee lépp loolu ci bëgg, muy wàllu mbooloo, doon ko am barke wala itam am bayre wala siiw wala am alal. Donc jege ko rek moom wala ci numéro bi nekk en bas de l'écran, ngeen woo ko, mu daal leen xoolal seen taayu loxo, defaral leen ko, wax leen la cay ànd te ngeen respecté ko, ngeen am jaaro bi nag ubbeeku ba faw. Man xam naa bii moom dama koy mujj yóbbaale rek ndax j'en ai vraiment besoin. Donc di leen jaajëfal bu baax a baax. Internet Sans Limites SN.com, sëñ Babacar la woon, Sans Limite la woon, Big Taf la woon, di gërëm Bachir. Jaa ngeen jëf.